Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Mama Vulgaire, yow laay wax, yaak Maam Ndiaye Savon, may leen ñu jàmm te ngeen dimbali ñu. Munu leen su leen neexee xoola génn xaqataay waxtaan ànd fecc, dégg nga, kafree ba mu neex leen ngeen génn. Bu fekkee nag da ngeen a bëgg a jommal sénégalais yi, man du ngeen ma jommal yàqati mu laanaa. Yéen lii lu mu doon? Da ngeen a bokk jëkkër, da ngeen a bokk far, wala da ngeen bokk jëkkër nekk ci internet bi di ko lëmbe? Kee def mariage am, kee teggi nattu 10 millions wam def mariage am. Xaw ma nag yaa takk sa jëkkër ja, xaw ma sa jëkkër jaa la takk, teggi nga daal sa nattu 10 millions. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu dégg sëy ba tàkk na. Dégg nga, Maam Ndiaye Savon, yëgaluñ la mariage ba demoo. Où est le problème? Lan mooy problème bi? Looy gaaruwaale kee nekk fee di kii? Bu leen neexee ànd di xaqataay, di ree, di fecc, di pàkkar ñi. Sénégalais yi ngeen mën a dofloo di leen léere. Man kenn duma dofloo, man Rita. Gis nga nag, yéen sénégalais yi, yéen laay wax, ku fi am problème yéen a yokk problème ba. Nit ñi bu ñu amee problème, problème ba yéen a ko yokk. Xam nga lu ma leen di yëgal? Ku nekk na nga dem ci sa liggéey, liggéey jàpp sa njàmbur, te ngeen bàyyi ñaar ñi ñu di leen dofloo. Ñooy ànd, ñooy juboo, ñooy xaqataay, ñooy ree, ñooy fecc, bëgg a dellu siwaat nag, bëgg a jom mel ni ay njumlaake nag, bëgg a jommal sénégalais yi. Dégg nga, xam nga nag lu ma leen di yëgal, ay magu jëmm ngeen, may leen nit ñi jàmm. Bu ngeen juboowu loolu sunu yoon nekku ci. Yéen a fi génnoon, ku ci nekk ne sa moroom maa la bëgg, mu ne maa la bëgg, mënuñoo bàyyante ndax ñoo bokk jikko. Wee le problème? Comme yéen a bokk jikko nag, dee leen ànd di xuloo di juboo, yoonu kenn nekku ci. Man foofu duma fa dugg. Dégg nga, wa Maam Ndiaye Savon wa cag-cag ba takkak, dégg nga, wa mam kële nu mu tuddati sax, mami ma kii Mama Vulgaire rek, suñu yoon nekku ci. Lijjanti leen seen problème, parce que yéen nag sénégalais yi ngeen bëgg a dofloo. Ah, bu ñu xoolee ba ci biir, sénégalais yi ngeen bëgg a dofloo. Fii la ñu invité Mama Vulgaire TFM, mu wax lu rafet ci yow, ne yow sa jikko la yor ndax yéen a nuroo. Dégg nga, ku xuloog yow mu xuloog moom, ba ngay liggéey ci moom, ku xuloog Maam Ndiaye nga xuloog moom. Yaa ko doon wax sax parole yi muy wax nit ñi, bu xuloog nit ñi. Gis nga nii la Maam Ndiaye Savon di def nii, buy wax employé ya di ko yeggali wax janaan kan waxal lii muy wax noonu ngeen mel. Yéen, vous êtes dans le même sac de poubelle, yéen a yem. Xam nga nag lu ma leen di yëgal, ngeen may nit ñi jàmm. Te ñun sax ñun dañoo am mbégteeg bànneex, ndax Wally Seck jóge na ca concert ca Bercy Sidiki Diabaté ba mu nga jëm New York, narkaa rukk ba mu mokk. Ñun faramaare ñun dañoo am mbégteeg bànneex, bu leen ñu ko yàqal de. Suñu mbégteeg bànneex bi ñuy jag sabure ci Mariasine may sa bige Mariasine Mar, ndax daa dem ca chaîne Sidiki Diabaté ba xoola toj ko. Waale mën a woy nag, te Waale dafa am style, xam nga moom dafa njool, lu mu sol da koy jàpp. Mariasine may sa bige Mariasine Mar dafa coofe roofe doore njool. Bu ngeen déggee sama wax ji nag ba dem naan da ngeen koy nopp, soxnaay dara ngeen fay fekk, moo leen dàq, gën leen a xees, te moom shérif la.
Arme suuf la yor, day boole patak organiser di régler li muy régler. Maria si na ngay fecc naan nii, xoola dafa am style nag, lu mu sol mu jàpp ko, xoola naan teet teet. Ay waay, borom tawaba di ko tegal mu naan teet teet. Non, man dama bëgg góor nga galaan, la galanterie de garçon. Dafa am galanterie ba pare mun a sañse, yaramam dëggal ko, yaram baa ko déggal, lu mu sol mu jàpp ko. Gisoo ñun faramaareen yi, ñun dañoo xool ci Waali rek mun a solu, ñun lu ñu sol dañuy jàpp. Temps yi ay chemise yu doy waar laay sol, teg ci ay collier, lu waay wax ma dugg ci. Ku ànd ak Maria Sine looy tiit, lan ngay ragal? Bu leen ñu nag xoola suñu mbégte mi ñuy sabouré. Ah, Waali nekk fee di ko rukk, Viviane nekk fee di ko rukk muy mokk, bu leen ñu ko yàqal. Ñun dañuy sabouré suñu mbégte. Bu ngeen amee problème mbaa ngeen xuloo seen xuloo, na ngeen jàll fale dem régler ji ko. Maam Ndiaye Savon, Mama Vulgaire, ngeen def seen couloir soo xuloo noonu, ànd rek di xuloo. Fii moom ay wax amatu fi. Gis nga, xam nga lu ma leen di yëgal nag, régler leen seen problème, kenn du leen ko régler. Nit ñi ngeen bugg a dofloo, ñun du ngeen ñu dofloo, bu nu leen ñoo dofloo de. Bu leen neexee di fecc di ree juboone, ay doomu ndey ngeen, xamante ngeen, ku ne ku ne kuli xamee naa ko jaalam. Bu ngeen leen bàyyee dinañ juboo, ñoo xuloo ñooy juboowaat, kenn du ci dugg nag di ci wax. Man duma ci dugg di ruutaale de, aw ma ci kenn ku may parparloo. Yéen ñëpp samay xarit ngeen, samay fans ngeen, dama leen a bëgg. Seen xuloo nag sama yoon nekku ci, ndax yow Maam Ndiaye Savon yaay guro boo xaree muy maam muy kale Mama Vulgaire, suñu yoon nekku ci. Régler leen seen problème. Moom bu teggee nattu 10 millions wam takka ci jëkkëram, xaw ma jëkkër jaa ko takk, xaw ma moo takk jëkkër ja. Alhamdulilah, yal na sëy ba sokorloo ni asamaan ak suuf. Góor ñi moom xam naa leen ci ñoom, buñ la takkee bees bees ga, yéegle xew ba, anytime ga, sabar ga, ndawtal ya, problème ya démarré. Yéen nag suuf, góor ñi moom xam naa leen ci ñoom, buñ la takkee bees bees ga, yéegle xew ba, anytime ga, sabar ga, ndawtal ya, problème ya démarré. Yéen nag Yàlla bu ngeen mel noonu, ndax man mami yow Mama Vulgaire dama laa bëgg te bëgguma nga am dara lu la metti. Ki ngay sëyal leen na ngeen sokorloo ni asamaan ak suuf. Dégg nga maam, sokorloo leen ni asamaan ak suuf, ngeen am ci njaboot gu barke. Leneen la ca des nag suñu yoon nekku ci kuy xuloo wax xeex. Comme yow Maam Ndiaye Savon, yow dangaa bàyyi sa personnalité, sa dignité, ku la xusi nga matte ko gàjje ko, yaa xam sa problème la, ndax ñun wax nañ ba sonn ne la bàyyil wax jeeg xuloo beeg histoire bi, defal say ambiance yu am jom, jaay sam jaay nga ne yow munoo loolu. Léegi ñun suñu yoon nekku ci, loo def baax na, looy bëgg a def baax na. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, feet yaa ngi ñëw, 31, 24 ak lépp mi ngi ñëw. Jigéen ñi amatu leen jàmm, yée ngeen, yéen a ngi dem seen far yi ñu leen di nukkus. Dégg nga, ba ngeen ne zuuy talu leen dara, jënd greffage, yéere, dàll, jaral na leen ngeen topp góor, topp góor, liggéeyu leen, yaasu leen, yasaru leen, topp ci góor ñu rek ñu leen di nukkus. May la 2000 nga dem, 2000 ya nga lekk ko demaat si keneen. Loolu ngeen fi nekkee. Dem leen liggéeyi nag. Jigéen dangay am personnalité ak dignité, bañ a am jot ci àddina. Feet yaa ngi ñëw, amatu leen jàmm. Fu ne ngeen fay boroj boroj yeeka buruj buruj, amatu leen jàmm, bëgg a jënd greffage ak ensemble, ñàkk ñemewu leen ko. Dangeen a bëgg a pose seeni ongle ba ca kaw, sol seen as tubay, gàddu seen saak, fu ngeen ko yaakaaree dem ñu nukus leen ba ngeen ne zuuy, ngeen raxas seen taat demaat ci keneen. Comme nag yéen yàqiti mu laa naa seen àddina noonu ngeen ko bëgg a jàppee, buggu leen lu baax, buggu leen a ñaq, buggu leen seen taat tàng. Topp leen góor ñi rek, ñoom bu ngeen sonn duñu sonn, ndax ñu ngi naan ay reenu seen jéen. Dégg nga, ak beneen ba kii paa boobu bu muy jaay, nu mu tuddati sax? Waaye dimbali leen ma si garab bi paa bi jaay, reenu lan la, nu mu tudd? Ay waay ji bi nekk fi waay boobu noonu ñu ngi koy naan, ñoom seen doole ngi yokku moom, nu mu naayi see rek, lu ngeen leen jox rek ñu delloo leen ko. Topp leen ci góor ñi nag ñu leen di nukkus, yaasu leen, yàccalu leen, liggéeyu leen, amu leen palto, amu leen palaas, di wëndeelu rek ak di wër. Jàppee leen seen àddina noonu, ngeen xool ndax àddina foofu la yem. Dem leen liggéey. Jigéen da ngay liggéey bañ a am jot, am personnalité ak dignité, loo bugg a faj faj ko, waaye yow wekk ko rek si góor, wekk leen ko nag ci góor ñi. Feet yaa ngi ñëw, Kenn amatul jàmm fi mu nekk nii. Ñu ngay commandé ay greffage, commandé ay ensemble, commandé ay daal, te duuli mbaam yoruñu ko, ci góor ñi lañ ko yaakaar. Man yow yaa xiti mu laa la ma xamul, boo jaayee beñe mu jar nga teg ca café. Dégg nga, borom koko baa ngi sali lay jóge, gàddu saakoom ak pañeem, jombalewul boppam liggéey te aka boo nag doon boo garçon bu ko neexoon toog. Dégg nga, doon feñaak defu ko, kokoom lay yenu indi ko, gàddoo ko sali ba fii di jaay. Yéen nag xoola ngeen doon jigéen, Yàlla may la doole, jox la ñaari tànk, ñaari loxo, yow nga ne liggéey doo ko def, dangay wekk sa bopp ci góor ñaa ngi noonu. Gis nga góor yi moom, ay waay góor a bon. Gis nga góor bu la nukkusee ba nga ne zuuy, bu takka jabar jotee mu war a yóbbul ndeyam lu baax, xam nga fu muy dem? Ca ña toog seen pooju ndey yi demuñu dikkuñu, ñooñ la ñuy takk teral leen. Yéen nag ngeen toog rek, du ngeen sëy, toog leen rek jëmale ilaa yow mi diini. Gis nga nag sama vidéo, xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. Mariasine, New York City nga jëm, ñun ñëpp dinañ la fa fekk. Sénégal jëm kanam. Man maa bëgg Waly, bëgguma kenn ku dul yow ah ak Viviane. Mariasine may sa biige, Mariasine maar naaru jaaga ak Papa Coon, ku la laal ma dal ci kawam. Boucher Ketchup, damaa naroon a tëj sax waaye duma tëj. Boucher, acceptel Wally Seck te xam ne doomu réew mi la. Boucher, nit ñi dañ laa nawloo, te nit buñ ko nawloowee jox ko cër, dangay xam na ngay doxale. Bàyyil sa beddi gi ngay beddi Wally Seck. Dégg nga, Wally Seck munoo wax a wax a wax ba li mu war a am mu am du ko am. Boucher, dama laa bëgg ba samay vidéo dama naan Boucher moom nga xam ne pusaam rek la yor di ñaw. Yaa ngi temps yi nag, yaa ngi bëgg nag xoola wàcc sa ànd, bul def loolu, foofu du sa place. Dangaa am personnalité ak dignité, te lu tax ma gën la naw Wally, Viviane mi nga bëgg. Boucher, yemaleel Sidi Diop ak Wally yëpp doomu réew mi lañu. Li nit ñiy wax nag di ko laam-laamee di ko ñut ñutee, maa la koy jottali. Yemaleel, bëggal sab artiste dafa lépp, mais bul dugg ci détail yooyu, parce que xoola mag mu am personnalité ak dignité nga, mag mu Yàlla baaxal te Yàlla bëggul kuy tooñ. Boucher, acceptel Wally Seck. Boo ko deful nag, man wax dëgg fa Yàlla moom dootuma la bëgg moom, damay génn ci yow say affaire moom. Wax dëgg fa Yàlla dama laa bëgg ndax Viviane mi nga bëgg, waaye acceptel Wally Seck. Foofu laay tëjee samay chronique, di leen jox dox dox daje. Waaw kay.